بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daarul Xuraan bu Serigne Makhtar Diène ci njiital Serigne Sidi Niang ñoo am mbégte di leen yëgal conférence religieuse bi nu baaxoo amal at mu nekk. Ren ñu jàpp ko alxames 17 ci weeru septembre 2026, li ko dalee 9h ci suba ba 15h ca Daaru Manaan bu soobee, pencum Serigne Xabaan moom Serigne Fallou, ca buntu école Kër Soxna Maam Awalo. Ñu ko yëgal mbokk jullit yëpp, xarit yi, am di jàmm yi ak mboolem soppey Alxuraanul Karim yi. Di ko yëgal mboolem waajuru ndongo yi ci njiital Soxna Nogoy Wàdd, di ci woo mboolem ndongo yi génnee ci Daarul Xuraan. Di ko yëgal waa Tali bu bees ci njiital Serigne Bàcc Ba ak Serigne Afe Mbàkke. Di ko yëgal waa Daara Jaalibatul Maraaxib ci njiital Serigne Mohamed Diop, waa kër Serigne Ibra Jenn. Di ko yëgal Serigne Youssou Jenn, Serigne Moustapha Mbàkke Mamor. Di ko yëgal waa kër Serigne Moustapha Massamba ci njiital Serigne Ahmadou Mbàkke. Di ko yëgal waa Markaz Iqra ci njiital Mam Serigne Dia, waa Touba ca kanam, waa kuréelu ànd liggéeyal ku tedd ki. Di ko yëgal maire bu Touba Abdoulahad Ka ak Serigne Moussa Thioune ak mboolem conseil municipal bu commune bu Touba. Di ko yëgal mboolem wëllërey Serigne Makhtar Diène yi rahmatulahi alayhi, xarit yi, soppe yi ak am di jàmm yi. Ñu di leen yëgal itam ne ci bésub conférence bi dinañu ci fàttaliku rahmatulahi alayhi Serigne Makhtar Diène bi daan taxawul boppam conférence bi, ñaanal ko Yàlla dolli koy xéewal fa mu nekk. Bés baa ngoog, conférence religieuse annuelle Daarul Quran Serigne Makhtar Diène, alxemes lay doon, 17 ci weeru septembre 2026, li ko dalee 9h ci suba ba 15h ca Daaru Manaan bu soobee, pencum Serigne Xabaan moom Serigne Fallou, ca buntu école Kër Soxna Maam Awalo, incha Allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Fii nag daara la, ni ñu koy waxee, du kër, daara la. Daara moom Sëñ Tubaa ko moom, al këru alxuraan la, te buñ jox Sëriñ Tubaa wax ni fii sunu nekk ak sunu ñàkk a nekk ak lépp jox nañ ko alxuraan, génne nañ ko ci lépp lu nu moom, jox ko Sëñ Tubaa.